Nii laa ñëpp fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bay simbalee xo bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaar gi. Yëgle kaay gi ne nu daw gaaw ca L'Observateur. Yëgle kaay ni ma nañ dem ca université UGB ginnaaw fatwa gi nga xamante ne moom la Jamra def ci takk bin bin yi, ceinture de per yi nga xamante ni moom la ñuy takk seen ndigg yi. Ñoom ci seen jëmi boppam jigéen ñi, waaw, dañ koo jàppe agression morale. Moo taxit day wax nañu ca, waaye étudiants yi wax nañ de, ñoom nee ñu mesure bi nga xamante ni moom lañ ci jël dafa metti lool ci ñoom, nanguwuñ ko tey ëllëg, ndax 600 francs CFA lañ ne képp kun jàpp nga takk ko des nga ko fay. Turbine yëgle kaay ne ma moo fi réew mi toll koy xale yi jigéen yi daa mel ni kenn xamatul lu ñu bëgg rek. Ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, ay forme jaral na leen lu ne, dees koy wër ba fajar dem fenugrec, bum bum, collagène jaral na leen lu ne. Dinañu def lu nekk ngir arrondir seen hanches yi, seen ween yi, seen fes yi, te xamuñu ni loolu baaxul ci seen dund. Lu ci ëpp ci ñoom dañ cey mujj faatu baa sax du tolloo. Boo yokkee moo ëppante, ana njëriñ li nga ciy jëlee? Gisuma ko de. Libération yëgle kaay ne ma nan daw gaay man la yokkal première, deuxième bala troisième, ñu dem seeti aide à la presse ba. Am na ci ay jafe-jafe de, ay giitangaas yoo xamante ni moom lañ nemmeeku ci biir. Xam nga lu yëgle kaay bi bind? Aide à la presse, les dessous d'un scandale. Musiba mbaaba kumba dëggalees nemmeekooti ci géej gi. Yëgle kaay gi di Libération ne ma bul dem, taxawal ma wax la ci lu dul deñ. Bu fan yële ñu ngi naan dafa am genn gaal goo xamante ni daa riir def 17 jours ci àll bi. Moom ci jëmi boppam gaal ga agsi na. Gaal ga jóge woon ca Kayaara nga ca Daxla. Yëgle kaay gi ne lan fa fekk ci ay doomu aadama 128 personnes lañu. La fa nekk ci ay gone, ay mineur, mat na ci 40 laa la wax. Jigéen ña ñu ne ma 21 femmes lan fa fekk, ñaari bébé yu ndaw tuuti galax ndaat. Ay waay, plus de peur que de mal. Li ñuy sant Yàlla mooy ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo nekkoon ci gaal gi tolloog 128 personnes, kenn amul kenn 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 ku ci am benn jafe-jafe mbaa feebar. Ñoom ñëpp sain et sauf la. Gaal yi fu ñuy bawoo ci réew mi, xoolal gii jógeeti ca Koumpentoum, moom ci jëm boppam 61 personnes kese dong la yeb de, waaye moom àgg na. Waaye kaat ca ña nga xamante ne ñoom ñoo di équipe ba ko yóbbu, ña nga ca hôpital ba, dañ leen a entré. Buubu seen may consul ba nee na fi mu toll nii tembe nag fii ci Daxalaa gi li ñu fi nemmee ko moo di jigéen ñi ak xale yi, ñoom commencé nañ ñoo bari laa la wax. Ñoom li ëpp ci ñoom ñooy entré di dugg. Accord bu yees peq lees nemmeeku ci diggante FMI ak Sénégal, lu toll ci ay milliards yu takku fa seenee dugg ci réew mi. Léegi ko yëgle kaay ni ma performance yu réew mi askanu sunu gaal gi, waaye FMI des koo bégee ba koy kontaane nag, daal di ko magnifier ba pare récompense ko. Lu tolloog 169 milliards de francs CFA la ñu fas yéene jot. Ay way, laata 2023 gi di jeex ndaata tëlëx kay laa yëgle kaay ne man mbir mi kay na nga xam ni bu doon élève buy jàng la ab devoir mu koy def, am na note bu baax ci FMI moom réew mi askanu sunu gaal. Le Soleil yëgle kaay jant bi ni ma 166 milliards de francs CFA du FMI au Sénégal. Waay waay, lii neex na. Bala mu doon gën a neex li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndox, courant, ceeb ak diw wàññeeku ci réew mi. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma Senelec arrondi les angles, ña ngi koo lijjanti de. Association yi consommateurs yi ci jëmi boppam ñoo waccul mbir mi mu daanu, ña nga ca de, ña ngaa lijjanti xool naka la ñuy def ba courant bi normal ci réew mi. Ñoom Senelec sax nanga nañoo accepté xoolaat li nga xamante ni moom moo di mbir mi ak commission de régulation du secteur de l'électricité. Conditions yi ci jëmi boppam dina mën a permettre ñu réduire, wàññi bu baax a baax facture yi ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, élection yi léegi mu ñëw de. Direct News yëgle kaay jox kàddu ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Gëm sa bopp, ña ngay alerté nag naan waa Direction générale des élections ñoom ci seen jëmi bopp dañoo jox clé USB boo xamante ni dafa am ay erreur du système. Ñoom ci seen jëmi bopp ñoo ko gis de. Tax nag waa Gëm sa bopp di alerter l'opinion doon de corriger nañ li nga xamante ni moo di fay, waaye teewul ñuy taxaw di dànkaafu de, naan bëgguñu benn njuuj njaaj. Ñoom day naka lañ leen wax ni leen clé bi baaxul, lañ ñu daal di nangu nag ni clé bi ñu jox ci seen jëmi bopp daa am jafe-jafe, ci la ñu joxaat beneen clé. Waaye nag nay leer. 24 heures yëgle kaay ni ma laataa ngay gën a xuus ci li nga xamante ni moo di politique bi, jaaral ca CUSEMS, njàng ma ak njàngale ma waxati ca combat la ñu def ñoom waa CUSEMS. Nee ñu nag fi mu toll nii tembe dootuñu nangu benn yoon seen naataangoy enseignants yi, jàngalekat yi di nekk ci kaso yi ak yenn élèves yi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi. Ñoom li ñu bëgg moo di ñu libéré leen, ñu ñëw ci classe yi, mooy seen place. Ay matériel u Léopold Sédar Senghor ma fi woon, ay waay, place am du fenn fudul fii ci réew mi askanu sunu gaal. Ñu daal di ko jël def ko fop fépp, nit ñi dañ koy mën a dem di ko xoolee ka vente enchère lañ ko fas yéene wan a def de. État réew mi askanu sunu gaal daal di dem nag daal di jëndi. Jot nañoo am lu tolloog ci 41 ci ay objet, ay matériel yooyu la bagage. Yëgle kaay gi ne xam nga lañ leen ko jaayee 160 millions francs CFA. Ak lu mu seer seer jaral nañu ko joomi yaay njilaan ji def na fi lu ko fi jar. Kanoon lu leen réew mi jaral dina ma jaral lu ko ëpp. Kooko Ousmane Sonko lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam malaise bu métti bu doy waar la am. Bés bi le jour xaatim ci xëtam mu njëkk, ça recommence. Maître Ciré Clédor Ly ma nga naan Ousmane Sonko mi ci profond coma la ne. Avocat yi Ousmane Sonko yaa ngay lancé ab appel laa la wax, jagleel ko président de la République monsieur Macky Sall, jagleel ko kilifa yi diine yi ci réew mi ak communauté internationale yi ngir ñu artu balaa muy gën a métti. Les ko yëgle kaay jox kàddu ko Khalifa Sall, ma nga naan dommage, ay waay nde samba dina yàq ak dundam, viam dina ko péril ci lan porte combat démocratique. Kani ci démocratie lay dox, ñëpp laa Yemale kooka Pape Biram lay wuyoo, borom Kër Moussa. Kooku mooy borom parti En Avant. Moom ci jëmi boppam ma ngay wéyale de di joxe la nga xamante ni moo di machine à laver yi muy jox askan bi. Xemes gi nu jëm de ca Kaar la fa séenee dem. Ma ngay wéy lub social am di jaay ay carte de membre am ci département bi ak réew mi yëpp. Di joojale jamono ñu daw ci wàllum wér gi yaram, poste de santé bu Silma, soxna Fatou Kiné Sey la Lion d'Abdoulaye Dièye. Yëgle kaay gi ne Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, si gi jot na jox leen don médicament yu mucc ayib toll ci lu ëpp 500 000 francs CFA ci Octobre rose ba nga xamante ni moom lañ doon amal, mbooloo mépp génn. Moo ne ci jamono yi nu génn de, Fatou Kiné Sey, madame Camara ci jëmi boppam joxoñ na ko koo xamante ne dafa am cancer. Moom Abdoulaye Dièye jël ko en charge ba di ko faj. Réew mi yëpp nag maasa nañ xam ni ki nga xamante ni moo di Krépin Diatta mii, waaw, fi mu toll ni tembe mi ngi ci ay guddeem de. Moom Krépin Diatta de latéral gi nga xamante ni moom lay football, ma nga fay wane boppam bu baax a baax ba réew mépp nangu. Krépin Diatta la renaissance. Stade yëgle kaay ni ma Sadio Mané te ma ngay wane boppam de, ubbi na compteur am ca biir. Noonu wax ci wàllum jàggi ruur gi. Record yëgle kaay ni ma Ama Baldé ab absence am ca fa nga xam ni moo di ca face à face ba, am na ñu naan mystique la de. Sunu lamb yëgle kaay ni ma doomi Pikine populaire mystique ma nga ca Ama Baldé ba tey de, 15 ans de succès. Doomi Falaye Baldé, le lion du Gabou. Ama moo yëngal Pikine, Ama moo yëngal Pikine, Ama yee, Ama yee mooy borom cey Ama. Sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, fépp fu ngeen mën a nekk di ñuy teewlu ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, dellu itam jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu kontaane leen bu baax a baax a baax nag, yéen ñëpp ñi muy teewlu ci revue de presse bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Gaa ñi nañu kii rek liggéey te xam ni bu nu ko góorgóorloo jéem ko, mën nañ ko am ci réew mi nu nekk di réewum askanu sunu gaal. Mën naa ne kon nanu góorgóorlu nu liggéey fi. Waaw, nanu góorgóorlu rek nu liggéey. Ah, man di loolu ma ciy wax, xale yu jigéen ñi ñi tere ay bin bin ci université yeeg yu ne, ah, man lu ca baal la ci sama yoon. Ah, man kay bu ma ci naree wax ci étudiants yi, wax ci enseignants yi nga xamante ni ñoo ne ci kaso yi, wax ci élèves yi nga xamante ni ñoom leenu tëj, ah, di ñaan ñu génne leen ci jàmm ak salaam. Ah, waa kisam si nag ñoom nee nañ dañ leen dinañ ñoo téye combat bi, tijji enseignants yi ak élèves yi mbaa nu yëngal gësam. Ah waaw, ah waaw, ma ni àgg ca Daxlaa sain sauf ak àgg ca Daxlaa te dara da jotulaak bato ba gaal ga ñëpp àgg nañu, àgg goo xamante ni da ngay ñibbi siwaat, wala àgg goo xamante ni yow doo liggéey, àgg goo xamante ni yow boo demee day mitti, day mitti, maanaam du doo dem rek liggéey, doo liggéey sax, dañ la dul bàyyi sax nga jàll ci frontière yi lañ lay téye. Ah, Daxlaa laa la wax de, àggunu ca biir, ci frontière yi lañ lay téye, àgg goo xamante da ngay dem ci frontière yi di galérer, di dund lu metti ban indiwaat la ci réew mi. Anal lan moo ko fi jar? La nga jël xaalis ba nga jël def ko ci kay, balaa càng nga def ko ci réew mi, am ci li nga bëgg. Ah waay waay, nag lii nag kenn xamul lii lan la rek, di kenn xamul lu mu doon rek. Ah moo ma baax na man nag te yëfi Kayaar ay Kafountine ñoom ñëpp foofu la gën a kiyee nag. Waaw, jombaa jonge. Waaw, gaa ñi nañ xel kaasu café yi ñu daal di ko naan ñun ñëpp rek, daal di ci bëggee képp koo xamante ni itam yaa ngi nuy bàyyi xel, bàyyiwunu kenn ci biir réew, bitim réew, di leen jox seen wàcc waaye dellu itam di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Revue de presse bi, képp ku ko teewlu rek fekk nañ la fa nga nekk ni la jàpp loxo. Gaa ñu dem nag directement tey ci ñu commenté rek. Mor Seck, Habib El Hadji Ba, maa ngi koy bëggee. Ah, Chérif, maa ngi lay char bu baax a baax, borom États-Unis, di bëggee madame aussi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcce waay. Laxat Diop, maa ngi bëggee Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit, borom tegtal ak jàmm. Baye Modou Yadd, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ana Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, ah, ñoom Ardo ak Daba Ardo, ñoom Cheikh Fall sama xarit, ah, Mamadou Diouf également, Modou Fall, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Nee na ma doomu baay, maa ngi lay bëggee, di bëggee Cheikh Wade bu baax a baax. Pullo sama xarit la, kenn la ci man de, kenn la ci man de. Omar Diallo ngi nii, ma bëggee Guèye, di bëggee Jibi Ba, di bëggee El Hadji Ba, di bëggee Papa Diop, di bëggee Mia Diouf sama xarit la, Kéba Dia sama xarit la. Nee na ma thank you Fall Damel. Ay waay ndaw Samba, maa ngi lay bëggee Lamine, maa ngi bëggee nag kii sama waa ji Kader, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye borom Afrique du Sud, maa ngi koy bëggee. Lamine Ndiaye ngi nii, Basirou Diakhaté, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Omar Diop également, Déthié Lo, Abdou Kane, di bëggee Dame Kunta, Saliou Silla également, Fatoumata Bintou Diallo, Absa Guiya, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Ngañ Jaxumpa. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk seen xarit Fall Damel, ñu jox leen dig daje kon xanaa ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, def ko ci réewum askanu sunu gaal, dootul ñu tawfeex ak taysiir, saxal ñu ci ndam, ñun ñëpp ñuy sax ci.
Bég ak mbeexee xel ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.